Dégg nga? Nee na wa ilaahukum, yàlla seen jigéen di laaj bëgg kaa xam. Ilaahun, kon mi ngi jàngale tawhid de. Ilaahun yàlla la, waahidun bay benn, du ñaar du ñett. Ma waxaat, laa ilaha amul benn buur buñ fiy jaamu ci dëgg, ñàkk jaamu ga di ay caaxaan ak di ay pertement, illa huwa, ku dul yàlla moom donc. Arrahman mooy aji xéewale ji moom yàlla, arrahim mooy aji yërëme ji. Inna fi xalqi samawaati, xamal ne nekk na ci bind bind asamaan, wal ardi ak suuf sii, bind bi mu ko bind, waxtilaafi layli ak jàllawle gim jàllawle guddi gi, wa nahaari ak bëccëg bi, def fi bii ba mu yàgg, bee ñëw remplacé ko, bële dem bii remplacé waat ko, nekk na ci loolu. Wal fulki ak bind bi mu bind gaal yi ak bato yi, allati gaal yi nga xam ne tajri dafa daw fil bahri ci géej gi, bi maa yanfau ke la nga xam ne dana jariñ annaasa nit ñi. Gis nga bato yi ak gaal yi, yée ngi yeb jën, yée ngi yeb marchandise, yeb ay conteneur conteneur ñëw teewal. Wa maa anzala ak la wàccee na ko allahu yàlla mina samaay ci asamaan, min maayin ci ab taw, fa ahyaa dundal na bihi ca taw ba al arda gàncax gi mooy suuf si, baada mawtihaa gannaaw ba suuf si bekkooree, wa bassa tasaare na fiihaa ca suuf sa gannaaw ba yàlla tawee, min kulli daabbatin ci bépp daaba, mooy lépp luy yukkat. Am na xeeti gunóor yoo xam ne ak xeeti mbindeef yoo xam ne nawet ba nawet nga leen di gis. Ana ditaa ak loolu ñuy wax bët bëtoor ak yeneen ak yeneen. Maam say dee daa nga bay, yow mii doo ko kooku nga xam, yow foofu duñ bay. Kon li may laaj moom juróom la koy laaj. Ah Birane nag yow Omar Dieng fexoon na ren ba jëlee la fi. Xam naa ne fàtte nga yëpp yow tamit. Mi daabatin wa tasrifi riyaax ak jàllar bi gi muy jàllar bi ngelaw yi, léeg-léeg mu bàyyi ko penku, léeg-léeg mu bàyyi ko sowu, léeg-léeg mu bàyyi ko kanam ak ndeyjoor, xama kanam ak ginnaaw, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng. Kii def loolu koo ko yàlla. Wa saxaabi ak niir yi al musaqar ya di yeñ tàggat, nga xam ne day dox nu mu neexee yàlla, bayna samaay ci diggante asamaan si wala ardi ak suuf, nekk na ci lii laayaatin lay soxla. Moo tax boo déparé rek foofu ngay mën taxaw see ci. Nekk na ci lii laayaatin kéemaan buy wan ne yàlla mën na lu ne, buy wan ne it yàlla kenn la. Waaye nag ñen ñoo ci mën a jàngatee? Mu ne li xawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaaqiluuna daañu am xel di setantal li ñuy def. Ma ngoog yaaqiluun. Aha, kon loolu la. Nee na wa mina naasi, am na ci nit ñi, du ñëpp, man yattaxisu koo xam ne day jàpp min dunillah lu dul yàlla andaadan, ñu def leen ay nawle, def leen ay yàlla. Am na ci nit ñoo xam ne ñi ngi yëg ci kaw suuf ne fi war nañ fee jaamu leneen lu dul yàlla. Loolu tëddeewul noonu. Nga xam ne yuhibbuunahum, yañu samp dañu koy bëgg lool, di ko màggal lool, fonk ko lool, mu jaral leen seen bakkan. Xubbillah, bëgg ko nag comme nañu war a bëggee yàlla. La Rabiatul Adawi waxoon: uhibbuka xubbayni, xubbal xawa wa xubban li annaka ahlu nizaaka. Dama laa ñaar bëgg ñaari bëgg, bëggug bëgg ak geneen mbëggeel goo xam ne dama gis ne dangaa yelloo mbëggeel gi moo tax ma bëgg la ko. Fa amma alladi huwa xubbul hawa fa saxalani bi zikrik an amman siwaaka. Bëgg gi ma la bëgg, bëggu cofeel gi ma am ci yow, bëggu bànneex gi ma am ci yow, moo ma yóbbee ba mënumaa tudd keneen ku dul yow. Yelloo gi nga ko yelloo nag, wa amma alladi anta ahlun lahu fa kasfuka lil xujubi xatta araaka. Dégg li wax foofu? Nee na geneen bëgg gi nga xam ne damaa xam ne yaa ko yelloo mooy wuññil gi ma wuññul kiiraay yi ba bokkatuma ci mahjub yi léegi, ba mën a jàkkaarloog yow. Loolu de moo tax ma bëgg la. Kon ko xubbi laa comme nañu waroon soppee yàlla, bëggee ko yàlla, ñoom noonu lañ bëggee seen bant yooyu de. Dégg nga loolu bu baax. Walladina amanu, gaa yi gëm yàlla, comme Rabiatul Adawi, comme loolu mu wax, Ashaddu ñoo gën a tarle, gën a méttitle xubban ci cofeel lillaahi ñeel Yàlla. Ñi gëm Yàlla li leen Yàlla jaral ñee jaralu leen ko di. Léegi ñu sant. Walaw tara, loolu nag xitaab la boo xam ne ku ñu jàkkaarloo rek yow la ñuy waxanteel. Waaw, ku ñu jàkkaarloo rek yow la ñuy waxanteel. Ay boo gisoon baara alladina gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañu, mooy ñi fi daan jaamu lu dul Yàlla. Is yaraw na jamono ba ñuy séen al adaaba mbugal ma. Wallaay daa gis lu saf xorom. Loolu mooy jawaab ji ñu ne ko càpp. Boo ko gisoon, ay sa waay, boo ko gisoon daa gis lu doy waar. Loolu mooy jawaab ba. Mooy annal quwwata, bu boobaa daa xam ne doole ak kattan lillaahi Yàlla dong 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 moo ko moom jamia. Te wa anna Allaha naka sama borom itam shadidul azab, ku tar ay duma la. Xanaa mu ñàkk caa jublu, waaye bu ci jubloo de moom doo doy. Aha, loo teg? Nee na fàttalikul is tabarra a jamono bay dañ talu ba set wecc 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 wecc. Dégg nga? Alladina gaa yi nga xam ne uttubiu toppeefoon na leen, mooy kilifa ya. Kilifa yi di dañ talu ba set wecc min alladina ca gaa yi nga xam ne ittabau toppoon nañ leen, mooy njaatige yi di dégager seen responsabilité ca surga sa. Waraaw ñu jàkkaarloo al azaaba duma ya, ñu gis mbugal sawaraa ngi nii, tarmi bi sararin kal xasri ka annahu jimaalaatun sufr, di sànni ci ferñeent yi toll ni dégg nga maam am taax wala toll ni giléem. Wa taqattaat daggat daggatee na bihim ca njaatige ya ak surga ya al asbaabu relation ya leen boole woon ci àdduna. Naxante ba, naxante ba ba leen boole woon, kii bëgg ku ko nax, kee di ku mu nax, suñu àndee mën nañoo ànd di naxante. Loolu Jóob Jaga daan wax di. Jóob Jaga daan wax loolu, ku daan déglu kas rek da nga dégg loolu. Nee na ku bëgg ku ko nax daje ku bëgg ku mu nax, ñaar yooyu suñu àndee mën nañoo ànd di naxante. Léegi nag comme ay tappalee ki dóor la woon, relation yëpp dañ liggéey lante baag jëflante baag yëpp. Waqaala wax alladina gaa yi nga xam ne ittabaaw toppe woon nañu mooy surga sa ña bëggoon ñu leen nax, ña nga naan law an na lanaa suñu amoon karratan aw akkin, mooy aw delluwoo aw delliw, ay bu ñu mënoon delluwaat en prolongation comme ni muy xewee ci max yi, fa natabarra daañu dañ minhum ca kilifa ya, dañ ba set wicc, kama tabarra'u minna, comme ni ngeen dajee ba set wicc ci ñun fii, génn ci ñun. Kon bu ngeen bëggatee ku leen demal tool, mbaa ku leen demal géej, mbaa ku leen jox ay hadiya, mbaa mbaa mbaa, ah ñeneen di waaye duwatul ñun. Passé na. Suñu borom ne kadaalika naka nii ñu gisee taraayu mbugal mi, kenn ku ne poñante sa morom di dañtalu, yurihim la leen di wane allahu Yàlla sama borom amaalum seen jëf yi ñaaw ya, xasaraatin mbir moom mu nekk ay rëccu alayhim ci ñoom, doonte ñeenti façon rëccu am nag. Ñu dem xaju fi, wax nañ la ko ba tàyyi. Dégg nga? Wa maa hum den ñoom bi xaari ji ñu way génn nee naari ca sawara, mooy sawara sos wal iyaazu billah. Suñ ca duggee amul génn de. Yàlla del si waat ak ñun. Yaa ayyuhan naas, hey yéen nit ñi, kulu lekk leen mimmaa fil ardi, lenn ci la nga xam ne dana ko saxal moom suuf. Lu suuf di saxal daal lekk leen, dagan na. Xalaalan mbir moom mu nekk lu dagan, tayiban mu nekk lu teey neex, lu ngeen mën a bànneexoo. Tabaarakallaahu, noonu la maa leen jox loolu. Waaye nag Iblis moom dana fexe ba xajamal affaire bi. Wala tattabiu bu leen topp, bu leen jëfandikoo xutuwaati seytaan, ñalli ñalli seytaane yi, yu lënt yeeg, yu xaraam yeeg, ay xeeti métier yoo xam ne da lay wóor na yii yu xaraam la, waaye xaalis bëri na fa rek nga yaakaar ne mën naa nekk. Dem liggéey ci baari sàngara yaag su ñu ne ngeen liggéey dafa amut ak te jéemoo ko ca bu dagan ba, ndax réy la nga sa bopp jaay caaf, réy la nga sa bopp jaay jën, réy la nga sa bopp nekk ab ministre. Yow daal yaa feeg dugguloo ci bureau bi wala ngay dugg ci hôtel yi nga génn, Tabaarakallaahu, te yu ci bëree bëri yenn yi moom la Yàlla xam doy na. Dégg nga? Ma nga kon bu leen topp ñelle ñelle seytaane yi mooy lu leerul, dóor, tappale, teg diil, kàmbu, yëpp xutuwaat seytaane la bokk. Innahu naka sa inna iblis kon lakum pour yéen aduwwun noon la mubiinun bu bér nu muy noonaatee, mooy bu bér ni muy yàqalaatee. Kaay ma wax leen iblis mooy kan? Saay saay la. Nee na innama ya'murukum, xamal ne iblis dana leen digal bi suu'i ci lépp lu ñaaw. Suu mooy bépp mooy yàlla. Wal fahsha ak lu bon, mooy nay ak lu bon rek da leen koy digal moom iblis. Wa an taqulu ak it ngeen am fitu wax waxal alallahi waral yàlla maa laa taalamuun. Ngeen am fitu taxaw ci rajo bi, am fitu taxaw ci télé bi, am fitu taxaw ci mbooloo naan sama borom moo daganal nangam fekk daganalu ko, wala moo xaraamal nangam te fekk xaraamalu ko. Yaay wax sa bëgg-bëgg rek noonu di añaañal rek di dem. Dégg nga wax baax. Nee na wa idaa qiila, bu fekkee waxeef na lahum ñeel leen ñoom ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla, ne leen ittabiu topp leen maa anzala allahu li yàlla wàccee te mooy alquran, topp leen ko, jëfandikoo santaane yi, bàyyi tere yi. Xaalu ñu ne balaa ñun daal nattabiu daanu topp maa alfay naa la nga xam ne fekkoon nañu alayhi ca loola aba ana suñ ay maam. La ñu fekkoon maam ñoom ak maam mataar ñoom di ko jëfandikoo, ñun daal loolu la ñuy topp. Doonte le maam ñoom ca la ñu nekkoon nekkul lu jub, nekkul lu baax, ñu loolu la ñuy topp. Ah, sunu borom ne waaw yéen da ngeen topp xanaa? Ah, ndax da ngeen di topp seen maam yi? Ah, bi rek ngay firi. Ah, ndax da ngeen di topp seen maam yi? Walaw kaana doonte nekk na abaahum seen baay yooyu laa yaakaar duñu xelu sey an dara ci mbiram diine. Sa maam kay boo koy topp ci mbiram diine na fekk na fa ko yonent bi teg fa la ko tegoo. Waaye bu fekkee maam joo xam ne ay bidaa ki xuraafaat rek lay jëfandikoo nga ne da nga koy topp, loo jël ci diine ji rek ne naka nii la ko maam daan defee, te maam masala yi mu daan jëfandikoo xamu ci buñ bojjo buñ boxam, da daan taañaañal rek ak lu dal xelam rek, dee su ko toppee noonu. Te sa mbiram àdduna mii la ca maam daan lekk nangu woo kaa lekk, déedéet. Ñalang ji maam daan lekk nangoo too kaa lekk, wala déet. Ak yenn xeeti ñam yu bëree bëri, añee laax fii gaa yi kafe wuñ ko, kër goo fi togg laax wattu coow dana xumb lool de. Néeg yi ñoom maam dëkkoon ay néegi ñax la, néegi baraag, te baraag a ngi am ndax dénk lañ daan defaree. Ah, léegi lu tax nga bàyyi ko ci baraag da ngay def beneen yow? Te maam lee la nekkoon. Kon maam ñoom suñ leen dee topp daal sénégalais li ci ëpp mooy ci mbiram diine la. Ah, moom kay lii la fi mag ñi bàyyi woon, lii la maam daan def, lii la maam daan def. Waaye bu fekkee mbiram àdduna moom wóoluñ ci ñoom maam. Doy na waar lool. Law kaan laa yaaqiluun mooy seen maam yi doonte xamuñ dara ci diine. Kon nit boo koy topp ci wàllu yàlla day fekk mu xam diine, waaye bu ko xamulee rek mën ngeen a maslaa nag, waaye bu ko topp wala yahtadun. Nee na wa masalu ladina melokaanu gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi, soo leen dee woo ci njub kaay ma wax la nu mel. Ka masali ladi dafa mel ni waaja nga xam ne yan'iqu dafa woo, dafa xaacu wala nga dafa woo bi maa ci affaire boo xam ne laa yasma'u du dégg illa du'aan lu ay woote woni daan ak jooru. Xam nga xar acca ak ar rek la xam ak tig ci bëy ba, xaw ma ci nag ba. Kon bu fekkee mbaam la nga ne ari, waaye xam bari nga ne xamul toppal sa ndeyjoor, dellu si nii sa ndeyjoor, wala yokkal ci sa càmmoñ. Fas xamul loolu di, mbaam xamul loolu, xar xamul loolu, loolu nit a ko xam. Suñu borom nag ni ñi ngeen di woo ci njub àgg nañ foo xam ne seen digganteeg borom seen xol yi yàqu na yàqu goo xam ne su ngeen leen de woo dafa mel ni dangaa fekk mbaam nga naan kaa toogal jugal, toppal sa ndeyjoor, toppal sa càmmoñ, noonu rek la mel. Su mun way tëx lañu, bukk mun way luu lañu, umyun way gumba lañu, fahum ñoom laa yaqiluuna duñu xelu bay mën a dégg fàttali yi ngeen leen di def ak waare yi. Ne yaa ayyuha alladina amanu, Yéen ñi gëm Yàlla ñun la. Kulu lekk leen. Min tayibaati ma. Wala du loolu? Ay min tayibaati ma. Ci way dagan la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko. Li dagan ci yéen daal jëfandikoo leen ko. Waaw kay. Li leen wërsëgal mu dagan ci yéen jël leen ko. Waskuru sant leen. Lillaahi ñeel Yàlla. Ñeel loolu mu leen daganal. Defal leen ko. Doy na sant Yàlla. In kuntum ndegam nekk ngeen taabuduna di jaamu iyaahu Yàlla kese. Ndegam Yàlla dong ngeen di jaamu daal. Lii mu leen daganalal jël leen ko. Am na yu mu xaraamal nag. Innama xarama xamal ne xaraamal na moom sunu boroom. Aleykum ci yéen jullit ñi. Almaytata loolu ñuy wax médd, lekk médd daganul cib jullit. Médd nag mooy lu dee te rendi wuñu ko. Wa dama ak deret ji puufu, kooku sobe la. Sooy rendi deret jee njëkk a sànni ne cere, deret jooju sobe la, bu ko ngeen jëfandikoo. Wala xamal xindiir ak yàpp mbaam xuux xaraam na, ab jullit du ko jëfandikoo. Wama ak lépp loo xam ne uxilla tuddeef na, ñu gaan fi takkoof na bihi ca loola li xayrillah ci lu dul Yàlla. Loo xam ne ba nga koy rendi, ah, da nga ne barke Seydina Muhammad, kenn du ko lekk. Lépp looy rendi ne barke Seydina Muhammad, kenn du ko lekk de. Comme yeneen bi nag lañ la wax, boo fi waxee sëriñ rawatina medd nga lekk. Waaw, xanaa nga fàttee wax bismillah. Boo fàttee wax bismillah de moom sariya moom mën na laa baal jéggal la. Kon lépp looy rend te waxoo bismillah kenn du ko lekk. Fa man turra képp koo xam ne lor loo na ko, maanaam koo xam ne xiif na xiif ba àgg ci day xiif, amu fi lenn lu mu lekk lu dul meddi mii wala lii ñu rendi te tudduñu ci Yàlla. Sariya naan ka waaw coppati ci tuuti nga ut ci ab lakk aw lakk. Soo ci amee lakku nga jëfandiku ay ca nga gàddu yóbbaale ba fa nga yaakaar ne war ngaa mën a am lu dagan nga sànni ko. Waaye du pour dundu de, dakaa def pour sauver sa bakkan rek balaa ngay dee. Sénégal nag da ngay gis koo xam ne àggul fenn fa, soo ne nii mu bëgg a sukkandikoo ci aaya ji pour liggéey lu xaraam. Soo ne nii mu naa fa man tëra xayra baagi nag lu kenn xamul. Taagagul ci martaba boobu. Ni ko nit ñi yombale yomb na trop. Xayra baaxin te mbir moom nekkul di aji génn topp wala aadin nekkul it kuy jël gëti ci yoon wa. Maanaa fam nekk di tukki ba tax xiif boobu dab ko, bu mu fekk ne tukki boobu nekkul tukki mooy Yàlla. Waaye bu fekkee day tukki pour mooy Yàlla képp képp moo ko tax a jóg, xiif boobu dab ko fa, du dagan ci moom mu lekk medd moomu de. Wala isma déet bàkkaar alayhi di kawar ci lekk googu mu lekk medd. Inna Allaha naka sama boroom gafuurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la. Ñu dem ba aaya ji la taxaw ni taxaw ci wala azabun alim. Nee na inna la si naka gaa yi nga xam ne yaktumuna ñu ngaan nëbbu maa anzalallah li Yàlla wàccee minal kitaab yi ci téere bi. Mooy yahud yi. Li Yàlla wàccee ci melokaanu Seydina Muhammad ñu ngi koy nëbbu. Ñoom laay wax. Wa yastaruna ñuy jëndee bihi ca nëbbu ga samanan njëg xalilan. Lu tax duñ wax dëgg Yàlla ji? Sàmm seeni intérêt bopp dong. Yaakaar ne buñ ko waxee salaire bi dootul ñëwati. Yaakaar ne suñ ko waxee, dégg nga maam, sec bi dootul ñëwati. Yaakaar ne suñ ko waxee boobu essence bi dootul ñëwati. Yëpp wa yastaruna bihi samanan xalila. Ulaayka yooyu la gaa yi daal sama borom nee na maa yakuluuna jëfandikoo wuñu fii butunihim ci seen koll yooya illa naar. Lu dul sawara rek. Te pourtant kat ñoom soos la ñuy lekk. Ay biftek ak ay nangam, Yàlla sawara la ñuy lekk. Ate bayaan mooy tasmit say bisma yaulu ilayhi lay doon. Mooy da ngay jël mbir tudde ko la ñuy mujj xam ne yàgg-yàgg sawara. Ndeysaan la Maxtaar Sekk Mbooro daan wax. Nee na kollam lekkkatu riba gubu mboq la rek, yàgg-yàgg futi lakk rek. Ila naar. Wala yukallimuhum, du waxanteeg ñoom. Allahu Yàlla yowmal qiyaama. Wala yuzakkihim, du leen sellal ci seen bàkkaar yeeg seen tappale yooya. Wala hum ñeel na leen azabun ay duma alimun yu méttee métti. Tabarakallahu sadaqal azim. Ñu jàng Fatiha, salaatul Fatih, def ko hadiya ci Nabi sallam.